Bismillahi irrahmani irrahimi wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin annabiyi al ummiyi alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Mbokki akademiyatu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dellu si waat nañu ci daara ji comme niñ ko aadawoo ci altine yi ci sunu téere maam Seydil Xaaji Malik bi di Rayu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan te siiwe nuuniya. Toppoon nañu ko yéen diggante maam Seydil Xaaji Malik ak waxtaan wa doxoon diggam ak soxna soosu di Daad, ni mu ko soppe woon, ni mu ko fonke woon, ni mu ko toppee woon, ànd ak lépp Daad faalewu ko, wuyuwu ko, safoowu ko, amul ludul di ko naqaral ak a metital. Seydil Xaaji Malik mel ni daa dem ba yàgg mu daje koo xam ni sopp ko, doo ca am lu la naqari, boo ko safoo dana la faale, boo ko toppee dana la gestu, te amul lenn metital ak a naqaral gu muy teg soppeem. Mu mujj fa ni yël banding Daad ak i waxam, daldi sëf nag ëmbub cofeelam ci sang boobii. Waaye mu tàggu Daad tàggun win wu rafet, xamal ko ni ay la yéwén, sa jikko moo dul bi gën, dama gis ku la gën jikko, moo ma la gënal, kon yewwi ma rek ma seeti boroom jikko jee. Matee maa daana baxruki min kudurin, comme yow li ñu lee muy ak cofeel, yow bi nga ci am, bi nga ci am, bi nga ci am gënul, fonkoo sa bos, toppoo sa bos, man mi fonk sama bos nga jaral ma lu ne faalewoo ma, kon yow sa bos du bi ñuy wër, du bi jar topp, du bi jar sonn. Daje naa fekk goo xam ne nag moom ku ko sopp mu sopp la, ku ko safoo mu faale la, ku ko topp mu gestu la, kooku mooy al amin. Mu ni matee maa daana baxruki min kudurin, comme daal yow sa géej gi yow Daad, li mu tàmm, li mu aadawoo, li mu mën ak man mooy di nëx rek, justul waaye fa saafin bu sell lool, sal selun te neex lool laa fi dajeel googaay gan baxrul amini gunjool Makka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la dale woon nag di la wax al amin moomu mooy kan, huwa al irniinu, irniinul baraya. Nga ni ko mooy kan, mu ne la maniinun yawma du ismin maniinu. Mooy kan, mu ne la wa miftaaxun wa misbaaxun muniirun. Mooy kan, mu ne la munaajan murtadan hadin bashirun. Mooy kan, mu ni la wa laysa ala al mugayyabi bi danini. Foofu la ñu tegoon sunu baaraam, tey ñu am yéene sofee foofa ñëw ak yéen ci wa aynul xalqi aynan qad nahaana yubahitu man ataahu min al uyuni. Maam Seydil Xaaji Malik ni wa aynul xalqi, ki gën ci mbindeef yi, ki ci gën tedd, aynu boobi mooy ashraf wa afdal, ki gën ci mbindeef yi, nit, jinne, lu dul Yàlla yaa ngi dugg ci alxalq. Alxalq ñoo ñii na nga xam ne Yàlla képp nga ciy génnee, ki ci gën a valeuré mooy sallallahu alayhi wa sallam, ki ci gën a tedd mooy sallallahu alayhi wa sallam. Du nit, du jinne, du malaaka, du yonent gu ko gën a tedd moom njool Makka. Kon waa aynul xalqi, kooku nga xam ni moo gën a tedd ci mbindeef yi, ñu ni mu ni qad nahaana, danoo tere aynan riba. Gis nga aynub ñaareel bi wuute nag xaat ayn gu njëkk ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoo tere lekk riba. Nee na Yàlla rëbb na ki koy lekk ak ka ko ko lekkloo, ki koy leb ak ka ko ko lebal, ka koy bind ak ka koy témoin. Riba, yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Ñaar la Yàlla attaqué guerre. Ki ci jiitu mooy ki ko xasal gaayam, ki ko noonul waayam. Man aadali waliyan Wala man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Waaye kii lekk riba itam Yàlla attaqué na ko guerre. Waaw, Yàlla nee na yéen ñooñu di xas sama gaañi defaru leen, maa ngi ci seen kaw. Waaye yéen ñooñu di lekk riba di ko dundee itam defaru leen, maa ngi ci seen kaw. Wa aynul xalqi aynan qad nahana. Mu ni yu bëxitu da daan lottal, da daan gëlëmal, da daan yéem. Bëxëta mooy lottal, faala nga koo def nag. Waaw, donte bahita am na muy firi lottu na, wala muy firi bu dee bëxëta moom mooy firi wax na lu amul, ci la buxtaan jóge. Buxtaan, bëxëta ya bëxëtu, buxtaan mooy ay duur, wax loo xam ni jamono ji nga koy wax wóor na la ni du li am, loolooy bëxëta ya bëxëtu. Buxtaan mooy masdar ma. Dañuy wax itam bahita boobu nag bi ci gën a bari mooy ñu def ko siixatul majhul ni buhita, boobu muy firi lott na, sant nañ ko lool mënatu ko, sas nañ ko lool attanu ko, ñu ni buhita. Boobu am ci fa buhita alladi kafara wallahu la yahdi al qawma zalimina, alquran la. Waaye bëhëta nag moom bii la, mais dañ koo tëgg faala bi shaddil ayni, mooy lottal na, daan na lottal moom nabil Mustafa man képp koo xam ni ataahu dikke nga ko minal uyuuni ci alal joo xam ni ju alal ju sell. Ku ko mës a indil alal lu mu bare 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 te du alal ju sell, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la wan ak fegu gu la yéem, dana la wan ak sàmm gu la lottal, waaye dana la wan itam ak wattandiku lépp loo xam ni dëppoowul ak la Yàlla gërëm. Loolu xisab Muxiira ba bi muy dugg ci lislaam, fekk àndoon nag mbooloo siq ak ñoom alal ju bare, ñoom ci seen biir ñu bokk ko, mu am mën a wor gu toll ne boobu duggagul ci lislaam, rey leen ñoom ñëpp, gàddu alal ji ñëw Madinatul Munawwara, xel mi dem ci lislaam mu bëgg a tuub. Bim ñëwee ci Abubakar ni Siddiq radiyallahu taala anhu, Abubakar Siddiq ni ko nañ dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga wax ko li nga def, wax ko itam da nga bëgg a tuub. Muxiira bi mu ñëwee jël alal ji lépp ni yonent bi alal jaa ngi nii, jox naa la ko ci xol bu sedd guy, dama bëgg dugg ci lislaam. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko amal islaamu, bu dee lislaam ji moom dinaa la ko nangul, waaye wa amal maalu fa lastu minhu fi shay'in, aw ma ci lenn, soxlawuma ci lenn, alal ji moom doy na. Boo ko defee fa lasta minhu fi shay'in mooy amoo ci dara, moomoo ci dara, doy na. Waaye xoolal alal ju tol noonu nit ñëw jox la ko ni dama bëgg dugg ci lislaam, alal jaa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa lislaam de dinaa la ko nangul, mais alal ji moom comme fii nga jaar ba am ko doy na. Yu baxitu da daan lottal, da daan gëlëmal, da daan yéem man képp koo xam ne ataahu dikke nga ko minal uyuni, ci xeeti alal yoo xam ni am nga ko waaye na nga ko amee lewul. Gis nga aynu boobu jamo ji le maam Seydi Hadj Malick indi muy uyun, mooy ayn bii firi almaal. Kon uyun fii al amwaal nga koy firi, muy xayru tahira. Dégg nga ko? Kon wa aynul xalqi da nga naan ki gën ci mbindeef yi, gën caa tedd, xat na xënaa tere nanu aynan lekk riba. Moom nabil Mustafa yu baxitu da daan lottal ak a gëlëmal, daan yéem man képp koo xam ne ataahu mës nga koo dikke minal uyuni, ci alal joo xam ni du alal, du alal, du alal ju set. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bihi aynan unil naa laysa aynun yumaathiluhu bihi naylul uyuni. Yeneeni aynoo ngoog de, da nga naan unil naa, amalal nan ñu bihi ci njool màkk mi sallallahu alayhi wa sallama aynan jàmm. Aynan jooju aafiya nga koo firee. Yonent bee tax nu am jàmm sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Yàllaa ko ni joxar bi baaram ni ko sa gaa ñi la wër am na ci ñu saay-saay lool, waaye féeg yaa ngi ci seen biir rus naa la, duma leen def dara. Wa ma kaana allahu muadibuhum wa anta fihim. Waxaat feneen ni waalamu anna fiikum rasulallahi. Ndekete kon bari na lool bu ñu amuloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Dana nu dal, te loolu du doon jàmm ci sunu kaw, du doon jàmm ci sunum réew. Waaye yonent bi la Yàlla rus ci nun ba lu bare bare mu may ñu ca jàmm. Kon bihi aynan unil na, da nga naan unil naa, amalal nannu bihi ci darajay njol Makka aynan jàmm. Mu ni laysa aynun yumaasiluhu, amul benn doomu aadama. Aynun jooju insaan nga koy firee. Amul benn doomu aadama joo xam ne yumaasiluhu yam nga ak yonent bi lenn, du ci bind, du ci jikko, du ci xalq, du ci xuluq. Laysa aynun, amul benn doomu aadama boo xam ni yumaasiluhu yam nga ak sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bihi ci njool Màkk mii naylul uyuuni la xeeti xam-xam yépp amee, luy xam-xam ci jëmm ji lay ballee. Huwa al ummiyu alladi lawlaahu ma nazalat aayun xadiisun fala katbun wa imlaa'u. Sëriñ Babacar Sy nee na moom day lettre la boo xam ni bu dee noonu ngeen koy waxee munti bind de, boo bindee jox ko mënu koo liir, waaye ci dënnam ba lay ballee mboolem xeeti xam-xam yi. Laka daatul ulumi min aalamil xaybi wa minha li aadama al asmaa'u. Seydil Xaaji Malik ni bihi ci moom njool Màkka, ci barkeem naylul uyuni la amee mbooleem xeeti xam-xam yi. Al uyunu foofu jam'uy al aynu bii firi al ilmu la. Maam Seydil Xaaji Malik, barakallahu, maam Seydil Xaaji Malik ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama siraajun min ashi'atihi stanarna wa aynun qad zarat kullal uyuni. Siraajun lamp la boo xani istanarna noo ngi niitu aka leerloo min ashi'atihi lennat ci ay ceeñeeram. Moom jëmmi yonent bi lamp la boo xam ni lamp ba lépp ëpp nanu, mais ceeñeeri lamp ba lennat ca ceeñeer ya la nuy niitloo nun, la nuy leerloo nun, sallallahu alayhi wa sallama. Mu ni wa aynun ceeñeeru jant la. Aynun boobu ceeñeer nga koy firee, waaye ceeñeerub jant la boo xam ni jant ba mooy moom jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye ceeñeeram ya xad zarat xeeb nanu kullal uyuuni mbooleem jant yi. Jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la tuddee jant, tuddee ko làmp boo xam ne leeraayam lay ceeñeer ca jantam moom sallallahu alayhi wa sallama, lennat ca ceeñeer ya la nuy niitloo nun, waaye ceeñeeram yooyu xat zarat xeet na sax ci leer kullal uyuni mbooleem jant yi. Xoolal aynu ji ceeñeeru jant lay firi, mais uyuunu jam'u aynu bii firi jant ci boppam la. Léegi kon da nga naan wa aynun ceeñeeru jant la boo xam ni xat zarat xeeb na leeraayu kullal uyuni mbooleem jant yi. Déggal maam Seex Sidil Hadji Malick ak sallallahu alayhi wa sallam. Siraajun lamp la bopp istanar naa noo ngi niitoo aka leerloo min ashiatihi lennat ci ay ceeñeeram. Wa aynun ceeñeer la boo xam ni ci jant ba xat zarat xeeb na leeraayu kullal uyuni mbooleem jant boo fi xamaat te du yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ceeñeeru jantub yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xeeb na leeraayu yooye jant. Seet mu ni wa islaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kullal uyuni. Wa islaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kullal uyuni. Danga naan walahu amoon na moom njol mag islaalun ak keral gu ñu ko daan keral, ñu koy keralee bi aynin ci ab niir gu ko daan keral fii hajirin ci diggu njolloor, naaj wu tàng jër, nit ñi di dox kum neex ci naaj wi kum naqari ci naaj wi. Moom yonent bi daa amoon lu koy keral. Lan la daan doon? Aw niir la daan doon.
Fan la daan doon? Ci diggu tàngooru naaj wala daan doon. Mu ni wala hoo amoon na islaalun aku keral goo xam ne daan nañ ko ko keral, daan nañ ko ko keraleeg bi aynin ci aw niir fii hajirin ci jamonoy digg njolloor, naaj wi tàng jër. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du dox ci naaj wi. Bu dee àll ba la, bu dee marché ba la, bu dee day sàmmi, bu nit ñi nekkee ci naaj wi aka fomp seeni ñaq, moom sallallahu alayhi wa sallam niir a koy tiim di ko keral. Mu mel na parasol bu ko tiim boo xam ni moom lu naaj wi tàng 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 tàng, naaj rus naa tiim jëmmi sallallahu alayhi wa sallam. Wa islaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kullal uyuni. Booy way booy firi da nga naan walahu amoon na moom njool Màkka islaalun ak keral gu ñu ko daan kerale bi aynin ci aw niir wu ko tiim fii hajirin ca diggu njolloor ga, ca naaj wu tàng wa. Maam Seydil Xaaji Malik ni fa yëgal ni nag loola irhaasun moom lees di tuddee irhaas. Irhaas mooy lu nuy laltaaye la, fas yéene caa tabax dara. Ab yonent bu nara dooni ab yonent te yónnee guñu ko, lu mu feeñal ci loo xam ni xarqu aada la, nit kese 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 waru koo man, loola irhaas lay tudd, parce que joxaguñ ko risaalaam ngir mu woote ak yonentam. La muy feeñal loola ci la dugg lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan amee ci ak keral guñ ko daan keral, te boobu joxaguñ ko risaala gi ngir mu woote. Booba xale bu ndaw la, toll ci sàmmi aka jaay ca marché ba, aka ànd ak ay moroomam, waaye bu ñëpp nekkee ca naaj wa, moom mu nekk ca ker ga, lana koy keral aw niir. Maam Seydi Xaaji Malik nee na loola fa yëgal ni irhaasun irhaas la. Irhaas mooy lu nu laltaayee la, dañ caa fas yéenee tabax dara. Liñ ci nara tabax mooy kii bu fi nee jàng ab diir, ab yonent lay doon buy woote jëme jaam ñi ca seen borom subhanahu wa taala. Loolu mooy irhaas. Mi ngi bàyyi ko ci irhasa yurhisu irhasan, mooy rek assasa yu assisu tasiisan, mooy lu nu laltaaye, lu nu fondumaawe, fas yéene caa tabax dara. Ab yonent boo xam ni joxaguñ ko risaalam, yooyu muy feeñal ci xawariqul aada, loola la ñuy tuddee irhaas. Buñ demee ba jox ko risaalam muy feeñalaat ay xarqu aada, dana ci am yoo xam ni mënees na koo tuddee mujiza istilaahan, waaye am ci yoo xam ne dañ ko bàyyi rek mu tudd xarqul aada, waaye duñ ko tuddee mujiza istilaahan, donte mënees na ko tuddee mujiza luxatan. Dégg ko, li nga xam ni ab yonent dafa taxaw ni man de Yàllaa ma yónni ci yéen, ay nit weddi ko ni ko boo deb yonent defal nu gis, wan nu nangam, est-ce que mën nga nangam, wan nu loo xam ni dinañu wan ni nun mënuñu ko, ñu mën caa xamee ni yow ab yonent nga. Lu tax nga mën ko te mënuñu ko? Loolaay wane ni yow li ngay wax dëgg la. Yonent booba daldi wane loo xam ni ñoom ña ko ko dëkk mënuñu ko. Boo def yonent defal nangam, ñu xam ne ab yonent nga. Yonent boobu daal di def loo xam ne ñoom mënuñu ko. Su boobaa yonent ba ajazahum, lottuloo na leen comme mënuñu ko. Loola la ñuy tuddee mu'jiza istilaahan. Waaye bu fekkee ni lu ab yonent def rek la, waaye àndul ak taxaddi, su boobaa mënees na koo bàyyi rek ca turam wa, xarqu aada, comme ni ko bàyyi Alxaaji Galaay Njaay imam Bruxelles jàngale woon ca sunu waxtaan wa. Seydi Alxaaji Malik ci beneen téeréem bi mu tuddee Ifhamul Munkiril Jaani feeñal na fa yu baree bare ci xawaariqul aada yi ak seeni tur. Tudd na fa irhas mi, wax ni ki muy feeñ ci moom mooy koo xam ne ab yonent la nar doon, waaye bu demee bañ jox ko risaalaam lay feeñaat ci moom mu'jiza lay doon, bu àndeek taxaddi ay noonam, wala mu tudd bi xayri taxaddi aadaihi mu'jiza luxatan, mooy dëppoog is mu'jizatuhum ka qawlihi wabar sadaqa haza al abdu fi kulli xabar. Am na it boo xam ne karaama lañ koy tuddee, mooy bii xarqu aada mii la, mais nag ki mu feeñ ci moom dub yonent, nit ku Yàlla baaxal rek la, waliyu la, mën nay doon saxaaba, mën nay doon nitu Yàlla, mën nay doon koo xam ni daal nit ku Yàlla baaxal la. Léeg-léeg mu feeñ ci ay loxoom loo xam ni Du ñëpp a koy man. Waaye bu fekkee ni nag ku mel ne Malick Mbaye boole la, du nitu Yàlla, waaye léeg-léeg mu feeñal loo xam ni nit mënu ko, loola léeg-léeg ñu tuddee ko mauna. Bu fekkee ni moom Malick Mbaye du kuy jëfandikoo lu bon te di ko fésal, lu mel ne naan sàngara, lu mel ne ñooñu toog naan sàngara ba màndi, tux seen lu bon ba noppi daal ni nangam dina am, mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, su boobaa tuddul mauna, waaye booba istidraaj la tudd, ndax ko koy feeñal du sax ku baax. Am bu ñuy tuddee ihana, boobu nga xam ni ab faasiq moo koy def. Bu dee dani kaasu ndox mii su ma ko tuuree meew lay doon, te mi ngi naan sàngara ba màndi, bu ko tuuree muy meew, loola mooy istidraaj. Waaye bu ko tuuroon muy basaab, ndox nga waxoon ni boo ko tuuree meew lay doon, nga tuur ko muy basaab, loolu mooy ihana, mooy tegtale ak wayadi, ndax da nga ni woon meew lay doon, ndekete bisaab lay doon. Ndekete kon am na ci xawaariqul aada yi bu tudd irhaas, mooy bii: wa islaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kullal uyuni. Am bu ñuy tuddee karama, dana feeñ ci loxol ko Yàlla baaxal. Am bu ñuy tuddee mauna, dana feeñ ci ku mel ne Malick Mbaye, dana feeñ itam ci koo xam ne ab faasiq la. Bu feeñee ci koo xam ne ab faasiq la, boobu la ñuy tuddee istidraaj. Bu dëppoog lam waxoon mu am. Bu fekkee ni ab faasiq la waaye lam waxoon ak li am dëppoo wuñ, boobu moo tudd ihana. Maam Seydil Xaaji Malick ba mu koy jàngale dani woon: iza ma ra'aytal amra yaxriqu aadatan fa mucjizatun in min nabiyin lana sadar, wa in baana minhu qabla wasfi nubuwatin fa lirhaasa simhu tatbaci alqawma fi l athar, wa in jaa yawman min waliyin fa innahul karamatu fi taxqiqi inda dawi nazar, wa in kaana min bacdi alawaami suduruhu fa kannuuhu xaqan bilmaunati washtahar, wa min fasiqin in kaana wifqa muraadihi yusamma bilistidraaji fi ma qad istaqar, wa illa fa yud'a bil ihanati indahum wa qad tammat al aqsaamu inda allazi ixtabar. Mu ni kon wa idlaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kulla al uyuni. Nee naa la booy firi da nga naan walahu amoon na moom njol Makka islaalun ak keral guñ ko daan kerale bi aynin ci aw niir. Gis nga aynu boobu saxaab lay firi, aw niir. Aynu yi bu mu ci indi rek, bu indee beneen mu amee meneen maana. Fii hajirin ci waxtu diggu njolloor, naaj wa tàng jër, fa yëgal ni loola irhaasun mooy irhaas. Xanaa léegi xam nga irhaas. Lii nag amoon na ko moom njol Màkka kullal uyuni, ci àll bu mu mën a dem, wet gum mën a fare. Aynu foofi mooy firi annaaxiya, al uyuni foofu mooy firi annawaaxi. Ndekete kon li mu bëgg a wax mooy njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam bu daan nekk Màkka ak bu daan nekk Saam ak bu daan nekk fu mu mënaan a dem, waxtu naaj muy dox ca naaj wa, mbooloo mi ñu àndal lu ñu bare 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 bare, ñoom ñëpp ci naaj wi, yonent bi képp ak li koy keral sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga al aynu ñëwaat na foofu di firi naaxiya, muy firi ak wet rek, al uyuun muy an nawaaxi. Kon wa islaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kulla al uyuni. Wa lahu amoon na moom njool Makka islaalun ak keral buñ ko daan kerale ak bi aynin aw niir fii hajirin ci waxtu njolloor naaj wa tàng jër, fa yëgal ni loola irhaasun irhaas la. Amoon na ko moom njool Makka kullal uyuni, ci wet gum mën a fare, fu mën a féete, lii amoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni fa yaa ajaban li di nuurin muniirin wa nuurul asli fi maa in wa tiini. Fa yaa ajaban, maa yéemu, maa yéemu. Arab bu indee xarfu nidaa teg ca loo xam ni xayru matlubin lil istiqbal, du koo woo pour mu wuy si la, ba noppi nga dugal ci xarfu nidaa, loolu dafaa tegtale loo yéem. Fa yaa ajaban, ay waay maa yéemu, li di nuurin, ci boroom nubbuwa goo xam ni muniirin guy leeral la. Ñan lay leeralal? Jaami Yàlla yi. Lan la leen di leeralal? Yoon wi ñuy jaar ba jubóog Yàlla. Nuur foofu nubbuwa nga koy firee.
Te wa nuurul asli, jëmmi cosaanam te mooy maam Aadama, bu dee kooram, pooram, yàppam, dereetam, cosaanam maam Aadama la. Waaye ba muy am nubuwa gii, nubuwa gu amee njariñ nii, nuur mu niir booba, wa nuurul asli, jëmmi cosaanam te muy jëmmi maam Aadama, fii ma in wa tiini, mi ngi ci diggante ban ba ñu koy mooñe ak ndox ma ñu koy jaxaseel pour mooñ ko. Ba Yàlla di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nubuwaam, yonent bi xam darajaam, xam nubuwaam, xam pour lan la, xam pour ñan la, booba maam Aadama ma nga ñuy mooñ te noppeegul. Sallallahu alayhi wa sallam waxal na boppam: ba ma Yàlla di xamal ni ab yonent laa, maam Aadama ma nga fa ñu ko wéer di ko mooñ te sotteegul. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu naan abul basar mooy sunu jëmm yi de, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur ñëpp, ndax mooy cosaana lépp. Uyunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat, fa innahu l jinsul a'la maadinu sutumi, wa a'lama allahu haadina nubuwatahu, wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami. Sidi El Hadji Malick waxaat loola foofa ca Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Mu ni wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasmauhu lmawaasimu bil adini. Wa yulabbi, daan na labbaykawu moom leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, fii sulbin, ci ndiggug li Ilyasin, maamu juróom ñaareelam muy Ilyaas doomi Mudar, maamu juróom ñaareelu maamam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom ñaareelu maamam bi tudd Ilyas, bi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci ndiggam, dañu daan dégg muy labbaykawu. Bu daan doxantu ci booru Kaaba gi, bu daan doxantu ci xurumu Màkka, nit ñi dañuy dégg ndiggam moom maam Ilyas am lu naan labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'ma wal mulka laka la sharika laka labbayka. Labbayka googu nga gis ujaaji di tari ca Makkatal Mukarrama seen jamonoy aj, dañ daan dégg ndiggu maam Ilyas, juróom-ñaareelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi amee leeru yonent bi ci moom, dañu daan dégg ci ndiggam labbayka wu yi. Mu ni wa fii sulbin li Ilyasin yulabbi, wa yulabbi, daan na labbaykaw, fii sulbin, ci ndiggu gog, li Ilyasin, gug Ilyas la, Ilyas juróom-ñaareelu maamam la. Wa yasmauhu, daan na dégg labbayka ya, al mawaasimu, mboolem mawsimul xajji yi, mboolem mawaasimul xajji yi, dañu daan dégg ndiggug maam Ilyas, baat di fa bàyyi ko di wax labbayka. Sidi Xaaji Malik ni bil adini, bil adini, ànd ak duñ dégg rek naan am na luy bur wi fii de lu muy wax lu mu déedéet. Bil adini day ànd ak ñu xam la baat ba di wax, ñu xam ni kii labbayka la wax, laahumma labbayka la wax, laa sharika laka labbayka la wax. Xam nga di nga dégg léeg-léeg bur wi waaye mu suufee lool, nga xam ni fii am na ku fi wax waaye li mu wax daaw suufee ba xamoo lu mu déedéet. Man bi may wax ndiggu maam Ilias, leeru yonent bi ne fa di labbaykawu boobu, mboolem tundu Makkatal Mukarrama fu Ilias jaar ñu dégg ndiggam lay labbaykawu di labbaykawu, ku ne di xam li muy wax. Wa yasmauhu, daan ko dégg moom labbayka ya, al mawaasimu, mboolem mawsimul hajji, bil adini, ànd ak di xam la muy wax. Mu ni sabaikuhu, ay seggitam. Seggit xam ngeen ko, forgeur boobu di tëgg lamam wala jaaroom wala seenu oram, weñ gi mu am, am na lu mu cay ruusale loo xam ni pour mu xoob ko ba mu set, jonj ko ba mu briller, loola di ca ruuse ca la bokk de, waaye loola la ñuy tuddee sabaik. Sabaik ruusitam ya, xoobitam ya, musriyaatun, dañoo xeeboon ci taar, aljawahira, wurus yu piire ya. Xoolal lii, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wurus la, d'accord, mais bu doon am ruusit, bu doon am pogit, pogit mooma moo gën a valeuré, moo gën a taaru, moo gën a luxe Valeur ya gën a valeur ci wurus yi, ci takkaay yi. Lan la jubloo wax? Li mu bëgg a wax mooy ay maamam mooy sabaik, côté baayam, ci côté yaayam, ñoo xeeboon ci taar, ci leer, ci ñoŋu, ci ragal Yàlla ak ci sàmm. Aljawahira koo fi déggaat ak lu askanam rëy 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 rëy, lu deretam for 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 for, maami yonent bee ko gën a for. Mu ni sabaikuhu, ay seggitam bu doon ni wurus la, moom sallallahu alayhi wa sallam, seggit ya musriyaatun way xeeb lanu aljawahira, wurus ya gën a valeuré. Mu ni walim la, pourquoi pas mu am lu mel nii moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa te moom aynun mooy cosaan lil usuli ci mboolem cosaan yi, mooy aslul usuli. Aynun lil uyuni mooy aslun lil usuli, lépp ci moom la bàyyi ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busiri waxoon na ko lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal ummahatu wal abaau. Mbokk yi, maa ngi xaabaabal Seydi Hadj Malick nag, bu ngeen ma ci woowee moom itam mu woo ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg dama yóbbu foofu, dootuma xam fan laa war a yem. Waaye nañu teg fi sunu baaraam ba dellu siwaat insha allahu taala beneen altine, ñu continuer téere bi jeexagul, li ñu amoon ci waxtu moo jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.